Mbokk internet yi, gannaaw nag nii lañ leen ko waxee, soxna si nga xamante ni moom la ñu toogal nag bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo defoon accident ni ki démb ci oto boobu nga xam ne moo jóge woon màggal Kazu Rajab te 11 personnes ñàkkoon ci seen bakkan. Dañu koy nuyu rek, bu ko defee ñu jaale ko ñi mu àndaloon, waaye masawu ko ci li nga xamante ni moo dal ci seen kaw. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waa, di nuyu sit yi fi teew yëpp. Macha Allah, di leen sant bu baax. Parce que nga nekk ci métit rek am ko compatir sa métit. Doy na sant Yàlla. Waaw.
D'accord, tur bi naka la?
Adja Cheikh Mbaye Guèye.
Adja Cheikh, nga bokkoon ci li nga xamante ni moom moo xaw niki démb. Gannaaw ba ñu la mosawoo, di la jaale, di bokk ak yow tiis bi nga xamante ni moo dal ci sa kaw, ndax mën nga ñëwalaatal ci ay leeral rek ni nga xamante ni noonu la mbir mi demee woon?
Waaw, man oto bi bi ñuy dem, man si laa duggoon. Maa rappel car bi yëpp ba ñu dugg. Maa joxe paas yi, maa def yëpp. Ñu ànd ñu dem. Ñu dem nax si jàmm. Oto bu neex, daayira Maam Jaara la. Suñu membre yaa ngi nii toog, kii toog ci membre yi la bokk, kii ci sama droite ci membre yi la bokk. Waaw, mais ñoom jotuñu woon dem. Yàlla def na man maa bokkoon si ñi dem. Ñu dem egg si jàmm, ñu def suñu ambiance si jàmm, ñu joxe suñu daayira doomu Sëriñ Fàllu Sëñ Ahma Badiou ci jàmm. Ñu berndee ñu, ñu def yëpp, joxe suñuy addiya, joxe lépp loo xam ni dañ koy dajale at ba at. Man Yàlla def na waruma si duggaat, ndax démb dama doon ñaanal sama papa à Touba. Ma jël sama place, keneen ki ngeen jëm te ki mu bokkal ndey ak baay gaañu, ndey batoor moo jël place bi ma ci waroon, bi ma waroon toog. Kon Yàlla man def na oto bi ñu yóbbu moo leen indiwaat, mais dugguma si. Mais Yàlla def na ci laa duggoon si dem bi. Yàlla def ñu ñàkk suñu membre daayira, membre clé yëpp dem nañu. Mbàkke Touré, suñu jëwriñu daayira nga xam ne moo yor daayira bi, man mii di wax ak yéen tudde na ma doom, gaañu na. Suñu baay faalu daayira ñu koy wax càmbatu Cuun, ñu gën ko xam ci fat Cuun, gaañu na. Rakam bu mu bokkal ndey ak baay, ndey batoor, gaañu na. Fii ñu toog nii di Soxna Jóob, di ku gëm daayira bi, place sama ngi ngeen jàkkaarloo, fii lay jaaye. Place sama nga ne la fii lay jaaye. Moom tamit Yàlla def mu wàcc liggéey. Ku tudd Ndey Xaar Jaañ ak magam Sofi Jaañ gaañu na. Ngoone Njaay gaañu na. Ami Caam gaañu na. Macha Allah, Fat Touré gaañu na ak des blessés graves. Blessés yi grave yi gaañu ak ku ñuy wax Mbaba Sey, fa la ngeen jóge sànq, waa Sénégal jóge na fa sànq. Tantam mi ngi Thiès, génnagul, gravement blessé. Ki gaañu aussi doomam mi ngi Thiès, gravement blessé, wujjam mi ngi Xombol, gravement blessé. Kon ñun suñu daayira ñëpp dem nañu. Ñëpp dem nañu, mais nag ñu koy sant Yàlla, xam ni Yàlla moo leen soxla, jël leen. Ñun ñi fi des aussi du ngóora. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ñu yàgg leen a ñaanal.
Kon daal mën nañoo ne 11 personnes yëpp, xaaj bi yëpp fii la ñu jógee.
Fii la ñëpp jógee. Benn nit rek moom xam ne xëy na dafa jël beneen place, xàmmeewuma ko. Am nañu 12e personne sànq.
Am ngeen 12e.
Am nañu 12e personne. Il habite à l'unité 18. Mooy 12e personne. Ak des blessés graves. Waaw.
Ki nga yéegee accident bi?
Accident bi, man tôt le matin lañ ma woo. Fi ma demoon sama kër rakk bi. Mais ñemewuñ ma laajte ndax ñëpp foog nañ ni dama dugg ci oto bi. Jot ñu jot ma daal di may laajte ki tudd Khoudia Dieng. Ma ni ànduma, doomam moo ma woo, ma ne ko ànduñu de, xaaral ma woo ku nekk ci daayira bi. Noonu ma toogaat tuuti, mère Daba Cissé woo ma. Ma ne ko lu xew Khoudia, xanaa yaayam lan la, lu xew? Ndax yaayam dafa feebaroon. Mu ne ma dara coupé. Ci la ma Lamine Diop fi ngeen jógee léegi woo. Daal di ma ni Cheikh Mbaye, ma ne waaw. Mu ne ma xanaa duggoo ci daayira? Ma ne de. Ma ne ko lu xew, ñëpp ak may woo, wax ma. Mu daal di ne ma oto bi këpp na. Daayira ba dafa tiit, ni ma moitié ba yëpp dee nañu. Après may coordonné ak ñoom à Diourbel, ñu évacuer ñii à Diourbel, les morts à Diourbel, les blessés à Khombole, les blessés graves à Thiès. Noonu la demee.
Ñaata blessé moo ci am?
Ci ñi jóge fii, il y a Soxna Touré, yaayam gaañu na, ci blessé yi la bokk. Khoudia Dieng, doomu wujjam gaañu na, ci blessé yi la bokk. Waaw, Mati Ñang ki nga xam ne tamit dafa gaañu wujjam, ci blessé yi la bokk, mi ngi Diourbel. Waaw.
D'accord.
Ci ñun li ñu xam suñu daayira daal, y a trois blessés graves, waaw.
Lan nga yëg ñi nga xamante ni ñoom nga àndaloon tey ñu daal di la jékki-jékki tàgge la ko, mu nekk loo xamante ni lu metti la dal Seen kaw.
Dof nañu. Dof nañu. Am na yoo xam ne ñun dof nañu, dañuy wax nii rek, Yàlla moo ñu jàppale. Mais démb boo ñu posé woon question, duñu xam lu ñuy tontu. Ñu dof nañu parce que ànd ak ay nit di liggéeyandoo Soxna Jaara, ñu ngi doon waaj Poroxaan, cotisé, membre bu nekk cotisé nga, suñu nag yëpp pare woon na, ñu woo la wax la yu mel ni ñun dañuy wax nii rek, Yàlla moo binde doomu aadama nga mën a tenir yenn yi rek, mais ñun dof nañu. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne boo leen posé question bi xamuñu lu ñuy tontu, waaye dof nañu, waaw, dof nañu.
Ngeen a xam nombre bi nga xam ne ñoo nekkoon ci oto bi, ñaata personne?
Nit ñi bu dara amee wax ji dafay bëri, mais man maa rappel car bi, y avait 17 personnes. Car bi ku ko gis sax xam ne mënul def plus de 17 personnes. Maa ko fay, maa encaissé xaalis bi, maa ko fay. Ki gaañu sànq ngeen jóge fa mbabba, am na benn instant sax, parce que chef xaw ma cheikhu Serif la ñuy wax xaw ma lan, dafa xaw a xat, dem na bay wàcc ndax oto bi dafa xat. Ñu ne ko nombre lay jël, quatre personnes ñooy nekk premier rangée, deuxième noonu noonu noonu, ak kenn kiy nekk na le. Léegi yaa kii muy 17, 18e bi mooy le chauffeur.
Ah, chauffeur bi bokk na ci.
Waaw, mooy non, 18e personne bi tax oto bi mooy nekk le chauffeur. Yaa ngi dégg, benn chauffeur, beneen bi deuxième chauffeur bi moom tamit gaañu na léegi sànq. Yaa ngi dégg, foog naa sax moo ko def 12e personne. Waaw, moo ko def 12e personne, noonu la demee. Mais oto bi man maa ko rappel, y avait 17 personnes. Waaw, non, ah, retour de du ma wax lu ma wóorul, mais aller bi xam naa ne oto bi si charge te oto bi mënul def beneen noonu. Ah, oto bi non, oto bi dafa daw ba dal ci benn njaga njaay bu paan. Waaw, ñii nee nañ nag dafa nelaw, am na ñu ni dafa nelaw. Waaw, daf doon nelaw, waaw, parce que ñun bi ñuy dem, chauffeur bi am na instant boo xam ne mi ngi jóge ba Casamance. Xam nga loolu aussi c'est risqué. Bi ñu ñëwee ba Xombol wàcc, am na instant boo xam ne station bi nekk entre Xombol ak xaw ma fan, taxaw na fa. Man en personne maa ko jox ñaari mbuusu ndox, mu wàcc oto bi, mu taxaw sëlmu. Man Cheikh Mbaye Gueye maa ko jox. Ba ma tooñ ki nga xam ni gaañu na, ndey xaar man ko ndey xaar suñu chauffeur bi ba dafa gëmmentu. Mu tourné di ma reetaan ni ma ay Cheikh Mbaye, man ko ah loolu laa foog de. Mi ngi noonu.
Ban heure la accident bi am?
Accident bi ay 7 heures le matin. Waaw, parce que ñun c'est la première fois ñu départ heure yooyu. Ñun suñu daayira dañ daan toog, kii seede la ci ba ndékki ba pare, mais boobu Yàlla namoon na lii, mënuñu si dara. Aïda Cissé ngi nii ci daayira bi la bokk. Ñun dañ daan toog ba ndékki ba pare ba toog, ñii dem dem nii, ñii dem dem nii, ñi ci dugg sax presque daaw ñu def retour, mais Yàlla namoon na lii, waaw.
D'accord, jërëjëf, merci.
Waaw kay, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaye man moom ci ñëkk sas daayira bi ci laa bokk. Kii gaañu nii, dañoo bokk ndey bokk baay, dañoo bokk lépp. Daayira bi ñu dañoo bokk ndey bokk baay bokk lépp. Di daayira Maam Jaara, ñu sax ci dëgg, di ànd ci dëgg. Xanaa Yàlla ma ci boolewul, waaye mu ci Yàlla boole woon tey comme ni ñu defal nii lañ may defal. Ndax bërki démb maa ngi ñoom ba 3 heures, luñ dugal ma wax, luñ dugal ma wax. Ah, lii nag Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko dugal. Mbacke Touré mi nga xam ne mooy suñu góor, doon suñu jànkat, doon suñu lépp, du ñu jiite ci lépp. Ah, ñu tàggoo dem Touba, Yàlla jël ñu doon liggéeyal sëñ Touba, liggéeyal sëñ Fallou, Yàlla jël ñu. Loolu la Yàlla nangu, loolu la ñaanal Yàlla nangu. Yàlla moom lu mu tudd kenn mënu ci dara. Bi ñu ànd koo xam ne ñooy bokk bis, kenn du ko gëm, mais mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla la. Dëgg Yàlla.
Mën a seede ci Mbacke Sylla?
Mbacke Touré baax, Mbacke Touré baax na, Mbacke Touré am na pas-pas, Mbacke Touré dëggu na, am na lislaam. Mbacke Touré mooy suñ lépp, ñu daa ñàkk nañ.
Kon daal moo nekkoon góor gi nga xam ne moo taxawu
Mooy suñ lépp, mooy suñ lépp. Mbacke Touré mooy suñ lépp, mooy suñ lépp. Lépp Mbacke Touré la. Lu ñuy def Mbacke Touré la, lu ñuy wax Mbacke Touré la. Man sama koñ fii bu fa ñëwee jàng si, sama waa ko ñëppay jóg. Moom lañ ma njëkk annoncé gaañu. Natu kan loo dégg ci Mbacke Touré? Ma ne dégguma ci dara de, ña nga Touba. Ñu ne ma loo ci dégg? Ma ne ko dégguma ci dara, lu xew? Ñu ne ma woo ko. Ma ne lu xew? Ñu woote, ma woote jotuma ko, ma woo Ndeye Xaa jotuma, ma woo Soxna Jóob mii jotuma ko. Ci laa dawee parce que ñu ndax man fii am naa fi 28 ans, 28 ans sama lépp fii la. Daayira Maam Jaara bi daal jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, ndax suñu membre yëpp dem nañ, suñu yaakaar yëpp dem nañ. Ñun yaakaaruñu lu dul daayira Maam Jaara, yaakaaruñu lu dul Maam Jaara.
Barke Sëñ Tuubaa, ñun xamuñ lu dul te rek di nga parcelle gii ñu ñëpp benn lañu. 14, 18, 13 ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jógee naa fi, maa ngi Cambérène 2, mais ñu ñëpp benn lañu. Dañoo bokk ndey. Ban bu joxee ma leen parcelle laa am, man unité 14 laa am. Waaye Yàlla mi leen jël, yal na Sëñ Fallu wallu. Mbacke Touré jooy nañ ko de.
Kon daal mën nañoo ne daayira Maam Jaara bi tey dee rek moo leen tàkkale.
Dee moo ñu tàqale, dee moo ñu tàqale muy dee gi tey. Te lii kenn yaakaaru koon ci àdduna, kenn foog ko woon tamit daal, ndax ñu ngi doon préparé Poroxaan. Suñu Poroxaan suñu lépp pare na, suñu lépp pare na. Ah, lii la Yàlla dogal, waaye métti na, métti na. Ay ndey rek ñoo ñàkk, ay yaay rek ñoo dem. Suñu yaay, suñu doom dem. Kër goo dugg rek seeni morom bu ñu laxasoo rek suñu àdduna yëpp jeex. Ak ku ne xam ni ñu meloon ak seen yaay, ku ne xam ñoom seen yaay ni ñu meloon ak ñoom. Ñàkk ndey dafa métti. Li neex Yàlla. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Seen liggéey bi Yàlla na barke. Ngeen ci bëgg yéen ko xam, Yàlla leen ko Yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Tey jii yaay booy, en tant que yaay ñi nga xam ne nag ñoom.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.